Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Wasalli yaa xadalu salaatan bisalaam ala alxabibi almuntaqa xayri al anaam wa alihi wa sahbihi wa habliya addalatan laysat tura limisliya wa xaamilani sarmadan bil fadli wala tuxaamilni bihi bil adli. Sëriñ bi ne wasal, Yàlla na nga julli, yaa xaddulu, yow Yàlla muy aji màndu ji, salaatan julli bi salaam gu ànd koog sëlmal, alal xabibi, ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sa soppe bi, almuntaxa daka ñu tànn ka tagg na ko, xayril anam, mooy ki ngeen ci mbindeef yépp. Jullil ba tey wa alihi, ci waa këram ñépp, wa sax bi ak saxaabaam yépp. Waaye waxab, Yàlla na nga may liyaa ñeel ma adalatan ak màndu goo xam ne lay sa tura deesul ko gis mukk moom màndu goog li mis liyaa ñeel sama morom sama kem. Wa amila nii, Yàlla na nga jëflanteeg man yow Yàlla sarmadan faw bil fadli ci sa mbaax. Waaye wala tuamil ni, Yàlla boo jëflante man bii ci sa kattan bil xadle ca màndu ga sa màndu gi. Alxadulu ba tey ci 99 ci la bokk. Mu ne Yàlla, maa ngi lay ñaan nga julli, yow muy aji màndu ji, julli gu ànd koog sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne yaa ko def muy sa soppi, waaye yaa ko tànn mu doon ko set wicc, mooy ki ngën ci mbindeefi Yàlla yépp. Salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñi ak saabaam yépp, te Yàlla nag ma may ak màndu goo xam ne ni ma màndoo man Sëñ Tuubaa deesul gis ku mel ni man. Nga xam ne kon màndute gi ko Yàlla di jox loolu maanaam kenn mësu ko gis. Waaw, koo xam ne mos nga moom rek ngay jàng histoire, mosoo dégg ñu ne tooñ na kenn. Waaw, mosoo dégg Sëñ Tuubaa ñu ne tooñ na kenn. Ba ci fi ni tubaab yi, fi nii tubaab yi ko yóbboon ci géej gi, mënoon na leen di tooñ te dara du ko ci fekk, waaye mostu tooñ sax jëmi tubaab yi, te ña ko tooñoon ñëpp jéggal na leen. Mu ngoog. Kon màndu lu jafe-jafe la, dafa bokk ci jukkoog suñu borom yi. Yàlla ku màndu la, ndax Yàlla boo gisee mbindeef bi nekk ci kaw suuf di ko mooy yépp, naka noonu alxadulu ci la bokk, ak mën a muñ gi mën a muñ, waaye nag bëri ñeewantu gu mu bëri ñeewantu, muy ak latiifu ak sabooru ak xaddulu. Moo tax mu ne na nga jëflanteeg man ba faw ci sa mbaax. Waaw, waaye nag bul jëflanteeg man ci lu ñuy wax muhaamala, lu mel ni nga defal doomu aadama bi dara mu fay la. Xam nga danga koo defal mu dog laa fay. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dalaa saaga, nga ne ko doo ma gën a bon saaga, nga jaar fam jaar yow it fayeeku. Gis nga Yàlla nag bu la defee noonu rek nga torox. Yàlla moom da ngay ñaan mu jëflanteeg yow ci njekk, ci mbaax. Waaye su fekkee nag dangaa sukkandiku ci sa jaamu Yàlla gii ne rek mën na laa tabal aljana, bu la Yàlla attee rek nga tàbbi safara. Kon Yàlla kum dugal aljana dalaa dugal ci mbaaxam. Waaw kay. Kon mbindeef ni ñuy def di def almuhamala, di jëflante, defal sa morom dara sa morom fay, loolu moom Yàlla bu lu ko defee rek nga torox. Moo tax mu ne ko waxaami la nii, na nga jëflanteeg man sarmadan faw bil fadli sa ngëneel. Maam daal na nga jëflanteeg man te bu ma toppee dara. Waaye wala tuamil ni, Yàlla boo jëflanteeg man bii sa kattan bi daal li ci mandu. Yow Yàlla koo jëflanteeg ci mandu rek, fekkee nit ki lu mu def rek loolu rek nga koy fay, doo ci xool leneen, yow Yàlla kooku doon torox. Kon nag na nga jëflante man rek ci ak ci sa mbaax, ci sa ngëneel, ci sa mandu te waaye bul jëflanteeg man mukk sa kattan ci sa alxadulu gi. Mu ne wasal, Yàlla nga julli, yaa latif, yow Yàlla muy aji ñeewante ji, su ma salima topp nga sëlmal ala habibika, ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sa soppe bi. Waaye waman ak képp koo xam ne sama yëkkatikoo na bi ci darja yonente boobu. Wal tuf te Yàlla na nga ñeewantu bi ci man Sëñ Tuubaa daaree ni àdduna ak àlaxira wax fu Yàlla na nga baal xam nii ci man jum la tama mboolem lépp loo xam ne lam tara daxoo gërëmaloo ma ko fii sox ni ci sama biir mbir yëpp. Mu ne Yàlla yow mi tudd al latif, tur la wu yéeme, mooy ni nga gisee woy jur, rawatina jigéen, nu muy amee ñeewantu ci doom ji, te lépp lu ko mat day mel ni moom la mat, lépp lu ko jooyloo day mel ni moom la jooyloo. Lut fu goog mu ngi bàyyi ko ci latif gi, mooy lut fu gu Yàlla. Tur la wu doy waar, wu yéeme yéeme la, wu naqadee faram fànc ak leeral. Ñeewantu gu Yàlla am ci mbindeef yi, Yàlla dafa bëri ñeewantu. Moo tax gis nga sax ci Alquran boo jàngee mu ne wa anna Allaha raufun rahimun, wa anna Allaha raufun bil ibaad. Gis nga Yàlla neen dafa am ñeewantu ci ay jaam. Moo tax léeg-léeg bu demee ba bëgg a wàcce mbugal seen kaw rek, day xool seenu doxadi ak seen ñàkk kattan, mu far yéegalaat mbugal ma. Mooy dafa am ñeewantu ci ñoom. Gis nga nit ñi itam am na ñoo xam ne noonu la ñu royee jukkoo Yàlla ji, mooy ñu bëri ñeewantu lañ, waaye am na ñoo xam ne amuñ benn ñeewantu. Mu ne maa ngi ne ñaan nga julli yow mi aji ñeewantu ji, topp nga sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy sa sopp bi.
Waaye na nga julli ci képp koo xam ne yëkkatikoo na ci darajaam, mooy in topp na li fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi te mooy sunna. Waaye nag ma ñeewantu àdduna ak àllaaxira, waaye nag ma baxal mboolem loo xam ne nekk na samay mbir te gërëmaloo ma ko, loolu baxal ma ko, bu ma ko toppee yow Yàlla. Gis nga bi mu indee turu Latif da cee ñaan moom it suñu borom ñeewantu ko àdduna ak àllaaxira. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa xabiir yow Yàlla muy aji dañ kumpa ji bi salaami gu ànd koog sëlmal ala la ci kaw yonente bi nga xam ne nisaami sama woy wii de man Sëñ Tuubaa di xadaayqul fadaayilu lakka jëm na ci yow Yàlla dong, waaye bii ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Wa ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëw wa sax bi ak saabaam yépp. Wal tax mi nii te Yàlla nag ma xaar min saaxati li ko tàmbalee ci heure bii di daw an subahin ma walis lépp luy lënt wa dara ni ak tër-tër yi muy yu tilim yu tilimal xol. Mu ne Yàlla mi dañ kumpa ci lépp, Yàlla mooy aji dañ kumpa ji. Bu dee doomu aadama dafa bañ kumpa, bañ kumpa mooy lan? Ñaari nit denn nga dem di déglu lu ñuy wax, Yàlla nag dafa dañ kumpa, la nga wax xam na ko, la nga waxagut xam na ko. Waaw, Yàlla moom innahu alimun xabirun, ku xam lépp la, ku dañ kumpa la ci lépp la. Doomu aadama nag moo bañ kumpa. Mu ne maa ngi lay ñaan nga julli yow mi aji dañ kumpa ci lépp, julli gu ànd ko sëlmal ci yonente bii nga xam ne sama woy wi yow Yàlla ci yow la jëm si, ndax dama lay dagaan di la ñaan ngay julli ci yonente bi, waaye lépp ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam laa koy defee. Mu ne salaat gu ne ñëw ba ci waa kër yonente bi ak saabaam yépp, waaye nag ma xaar lu ko tàmbalee ci waxtu wi da daw len lépp luy tilimal xol ak lépp lu lënt bu mu ko jege. Luy tilimal xol loo xam ne gàkk-gàkk lay nekk ci xol, ak lépp loo xam ne lu lënt la nga xam ne xaraamut waaye itam daganut, dafa nekk ci diggante bi, loolu yëpp yow borom bi subhanahu wa taala nag ma xaar ba bu ma ko jublu. Moo tax ne wala tax mi ne Yàlla nag ma xaar min saate lu ko tàmbalee ci waxtu wi di daw an subahin masari lépp lu lënt wa dara ni ak luy tilimal xol, muy tër-tër yu tilimal xol. Wasuxta Yàlla na nga màngal lee ñal ma alxalaal xéewal yu dagan yëpp, wak fi ne Yàlla na ma fegal alxaraam mboolem yi nga xaraamal min saxaate lu ko tàmbalee ci waxtu wi di daw. Wal taxi ni te Yàlla nag ma fegal xawlal qiyaam tiitaangeeg taxawaay bis penc ba. Mu ne yow Yàlla nag ma màngal mboolem xéewal yi nga daganal, waaye fegal ma mboolem xéewal yi nga xam ne yaa ko bind waaye danga ko xaraamal li ko tàmbalee ci waxtu yi ba keroog taxawaay bis penc bi. Waaye lépp luy tiitaange bis penc ba ëllëg yomal xiyaamee, nit ñi di tiit di jànkuwante xat-xat yeeg coono yeeg raj-raj lu boog yooyu yëpp, Yàlla nag ma ko fegal ba bu ma dal. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa xalim yow Yàlla muy aji lewet ji, su ma salimi topp nga sëlmal ala ajlil kurama yi ci kii nga xam ne mooy ki gën a màgg ci way tedd ñi, waaye al aqdami mooy ki gën a jiitu. Wa ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa saxbi ak saabaam yëpp, waccaxal ni yaa Yàlla nag ma def man Sëñ Tuubaa yow Yàlla fur xata kulli muslimin may mbégum bépp jullit boo xam ne murtaqiya aji yéeg la moom jullit boobu jëm ci boroom. Mu ne Yàlla yow mi tudd xalim, xalim mooy ku lewet lool moom borom bi subhanahu wa taala. Mu ne na nga julli tey sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mboolem kurama yi ñi tedd ñëpp moo ci gën, moo ci féete kaw, waaye bi mu leen féete kaw ba noppi moo leen jiitu ñoom ñëpp. Mu ne salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saabaam yëpp, waaye man Sëñ Tuubaa nag ma def may mbégteem jullit ñëpp. Sëñ Tuubaa mbégum jullit ñëpp la, mbégum lislaam la, mbégum jullit ñëpp la. Kon bépp jullit boo xam ne wax nga ne ab jullit nga te bégoo Sëñ Tuubaa, ñi mën a waat ne weddi Yàlla nga gën a def ci ak jullite, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye la ci mat a bàyyi xel mooy murtaqiya, jullit boo xam ne day yëg jëm ci borom, waxul nag nga ne jullit laa nii rek te doo farlu. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa xasim yow Yàlla mooy aji màgg ji, en sama salaat gën caa màgg ak julli alal xasimi ci kaw yonente bi nga xam ne mooy aji màgg ji. Waaye maha Ali ànd koog ñoñam ña alhudaat ñi da way jub, wa sax bi ak saabaam ya. Wa asimani Yàlla nag ma màggalee xendaka fa yow wa xendoo ak fa yonente bi. Wa jut te Yàlla na nga tabe lii ñeel ma yow Yàlla bi wuddkaa ci li nga xam ne mooy sax sopp la. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli yow mi asim, yow muy aji màgg ji, gën caa màgg ak julli ci kaw yonente bi nga xam ne moo tudd asim mooy aji màgg ji. Salaatu gi ni ñëw ba ci waa këram ñi nga xam ne ñu juboon kocc lañ, waaw ñoom ñëpp juboon, waaye ak saabaam yëpp. Waaye Yàlla nag ma màggal fa yow, màggal ma fa yonente bi, waaye tabe ma may ma ak sopp sama diggante yow, soppante nekk ci ba dara dootul ci xaj. Yàlla ak Sëñ Tuubaa dañuy soppante. Billahi ahbabtu rasulullahi, gis nga, ahbabtu rabbal alamin mahal amini wal amin, gis nga, bëgg naa Yàlla muy borom bi def fii. Mu ne billahi ahbabtu rasulullahi, gëj naa ne bëgg naa yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ne waa si ma ni nag ma màggalee xendakaa fa yow waxendoo ak fa yonente bi yow Yàlla, wajut te Yàlla na nga tabee lee ñel ma bi wuddkaa li nga xam ne mooy sax sopp. Ñi xamuñ sax lu ñu am. Sëñ Tuubaa Yàllaa ko njëkk a màggal, yonente bi njëkk koo màggal, malaayka njëkk koo màggal. Nga xam ne kon nee na fu ne nii boo demee ci pays suñu borom yi ca malaayka yi, xam nga lu ñuy waxtaanee Ahmadu amul morom ala la si akramani bi kaw ni uh joobatan min hulikulil kaw ni. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa xafoor yow Yàlla muy jéggalaakoon bi, yaa man yow mi nga xam ne jalaa wuññi nga ala la si jullit ci kaw yonente bi nga xam ne xafarta jéggal nga loxoo ñeel ko alkulla képp ak lépp mooy bàkkaaram yépp. Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli yow miy jéggalaakoon bi, yow mi nga xam ne wuññi nga, muy yaa xàll lépp, waaye yaa dàqal yonente bi sallallahu alayhi wasallam lépp luy xeeti bàkkaar ca moom ba du ko dal. Moo tax mu ne Yàlla na nga julli yow miy jéggalawaakoon bi, yow mi nga xam ne wuññi nga, na nga julli ci kaw yonente bi nga xam ne mboolem ay bàkkaaram yépp jéggal nga ko. Inaa fatahna laka fathan mubiinan li yaxfira laka Allahu Maa taqaddama min sanbika wa maa ta'axxara wa yutimma nixmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqiman wa yansuruka allahu nasran asiisan hakiman. Loolu lay junji. Moo tax mu ne wasali Yàlla nga julli yaa xafooru, yow Yàlla miy jéggalaa kon bi, yaa man yow mi nga xam ne jëlaa dàqal nga yonent bi lépp loo xam ne xeeti bàkkaar la ci moom. Jullil ala la ci kaw yonent bi nga xam ne xafarta jéggal nga loxoo ñeel yonent bi salaay salaam alkulla mboolem bàkkaaram yépp, lépp ak képp bàkkaaram yépp daal yow borom bi subhaanahu wa taala bu yonent bi salaay salaam yaa ko far. Kon loolu mu doon kon ñaan yoo xam ne yu am solo la. Mu ne wax fi Yàlla nga jéggal li ñeel ma al yow ma tey man sëñ Tuubaa alasi la nga xam ne taqadama jiitaloon naa ko ci mooy la, wa ma taaxara ak li nga xam ne yéexee naa ko ci topp la, wa ma baynahuma ak li nekk seen diggante, waaye lépp bi jaayi ci darja yonent bi salaay salaam. Wa ay si Yàlla na nga naaguloo alaxinaa kañu rëbb ko te mooy Iblis mi nii ci man sëñ Tuubaa sarmadan ba faw wasit nii Yàlla nag ma dollil man sëñ Tuubaa yow Yàlla diina sama diina. Mu ne Yàlla man it jéggal ma ni nga jéggaloon yonent bi bàkkaar yu ma mos a def, yu ma defagut, yu wëy, yu teew, yuy ñëw, lu ma la waroon a jaamu te jaamu la ko, la ma la mooy lépp lu nekk seen diggante, la ma xam ak la ma xamut lépp Yàlla jéggal ma ko tey. Fu ne ba ci xasida gi fu ne boo koy jàng saa borom dala koy defal. Booy jàng xasida gi fu ne nii saa borom dala koy defal. Moo tax mu ne jéggal ma tey li nga xam ne jiituloon naa ko ci mooy la ak li ma yéexee ci topp ko ci waroon la ko topp ak li nekk seen diggante, waaye lépp gis nga bi jaay ci darja yonent bi. Waaye wa ay si naga naaguloo ala ay naa kañu rëbb ko Iblis bu mu amate ci man benn kattan, bu mu jubloote sax sama wàll mi nii ci man sarmadan ba foo nanga ko def, nanga ko naaguloo ci man. Nga xam ne léegi Iblis naagu na sëñ Tuubaa, mënatu sëñ Tuubaa dara. Mu ne aussi nii na nga dolli nag diina sama diina. Loolu moom mat naa ñaan moom. Jamono ju nekk jullit bi dafa war a ñaan borom subhanahu wa taala muy dolli ak diinaam waaye ci ak rafetal. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa sa ko réew Yàlla muy santaakoon bi su ma salima topp nga sëlmal ala la si ci kaw yonente bi nga xam ne sakkara julli na, bu la neexee ngeen ne sant na. Sakara sant na xataa warima ba néewi na alxadamaani ñaari ndëggum ña. Jullil bi jamiyal ali ci mboolem waa këram ña wasax bi ak saabaam yépp waskuru Yàlla na nga sant, Yàlla na nga sante bi ci daraja yonente boobu fi xaali sama jëf ji muy xasida gi. Gis nga ba tey tuddee na ko fi xaali. Mu ne Yàlla yow mi tudd sakuur tey santaakoon bi te yaa wax ne képp koo xam ne sant na ma gëñ naa ne danaa la dollil. Mu ne jullil tey sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne sant na ba ñaari tànkam di néewi. Lii day junj benn xadis, ndax benn bis yonente bi salaay salaam dafa def lépp, waaw, di julli rek, di julli rek, di julli rek ci guddi gi muy julli rek. Waaw, Aysa na ko waaw, kanaa du yow mu Yàlla yónni, yow la Yàlla wax ne jéggal na la sa bàkkaar yu njëkk ya ak yu teew ya ak yuy ñëw yépp, sa bàkkaar yépp Yàlla wax na ne jéggal na la ko ci alquran, nga nekk fii di naafale di naafale rek. Mu ne ko Aysa, afalaa akuuna abdan sakuuran, ndax nekkuma di jaam buy santaakoon borom? Comme Yàlla defal na ma koy fu ne lu ma war a def mooy góorgóorlu di ko sante xeet naafale yi. Waaw, gis nga moo tax Sëñ Tuubaa mi dégg xadis bi, gis nga bi mu ñëwee dane sakkara au lieu ko mu ne julli na, waaye dane sant na. Kon nit ki tey bu matalee farataam yi bay naafale, kon loolu mu ngi ciy jublu sant Yàlla. Kon naafale xeeti sant la ci sant suñu borom yi subhanahu wa taala yi jaam bi di def di ko sante borom. Moo tax yonent bi daraan naafale ba ñaari tànk bi néew yi, mu jël ay xeer takk ci di ko dëgërloo. Yonent bi dañ na ci loolu, ndax moom bu ñu xoolee jëmmi naafale farata la woon ci moom, comme ni nga xam ne ñun xeetam bi salawaatul xams yi julli juróom yi farata la ci ñun, moom naafale noonu la nekkoon farata ci moom. Gis nga moo tax ma ne wasal Yàlla nga julli yaa sa ko Yàlla muy santaakoon bi su ma salimaa topp nga sëlmal ala la si ci kaw yonente bi nga xam ne sakkara sant na mooy julli na xataa wari ma ba néewi na alxadamaani ñaari ndëggum yi, mu jël ay xeer di ci takk di ko dëgërloo. Ànd ko xiif nag lool. Bi jëmeel ali na nga julli ci mboolem waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp te waskur Yàlla na nga sante bi ci daraja moom yonente ba fi xaali sama jëf ji muy xasida gi. Wasali Yàlla nga julli yaa xali yow Yàlla muy aji kaw ji su ma salima topp nga sëlmal alal la si ci kaw yonente bi nga xam ne xalaa yéeg na mooy yëkkatiku na alburaaxa ci kaw alburaax li sama jëm asamaani juróom-ñaar. Wa ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa ahliya Yàlla na nga kaweelee jaahi sama daraja ji man sëñ Tuubaa bi jaahi ci daraja yonent bi. Waaye Yàlla na nga kaweelee itam ci daraja yonent bi ka jaahil awliya ni ci darajaay mboolem awliya yi. Mu ne Yàlla yow mi tudd Aliyu yow yaay aji kawe ji, maa ngi li ñaan nga julli gu ànd koog sëlmal ci kaw yonent bi nga xam ne bi nga yónnee Jibril mu jël si ko ci Makka, mi ngi yéeg ci kaw alburax jëm fan xotti asamaani juróom-ñaar ngir lan suñu borom di ko def li ñuy wax al mixraaj. Al Isra mooy li ko dalee Makka ba baytil muqaddas, ba mu yéegee nag ci alburaax jàll xotti asamaan juróom-ñaar, loolu la ñuy wax al mixraaj. Mu ne nag jullil yow mi aji kawe ji topp mu nga sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne yéeg na ci kaw alburaax jëm fan asamaani juróom-ñaar. Jullil ci waa këram ak saxaabaam yépp te sama daraja Yàlla na nga ko yëkkatee ci daraja yonente bi. Darajaay awliya u yëpp boo leen di yëkkati itam na nga leen yëkkatee ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wasallam.
Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa kabiru, yow Yàlla muy aji màgg ji. Su ma salima topp nga sëlmal ala la si ci kaw yonente bi nga xam ne kabartoxoo màggal nga ko muxtarama mbir moom mu doon ku ñu xormaal. Wa Ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa kabiri Yàlla na nga màggalee sax ni sama mbir bii ci darja yonente boobu daaray ni àdduna ak alaxira hendal basri fa mbindeef ya. Mu ne yow Yàlla miy aji màgg ji, maa ngi ne ñaan nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci yonente bi nga xam ne yaa ko màggal, yaa ko màggal, nit ñëpp màggal ko. Ñi xam yonente bi yëpp màggal nañ ko, waaye yaa ko xormaal, nit ñëpp xormaal ko. Ñi xam yonente bi yëpp xormaal nañ ko. Waaye salaatu bi ne ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Waaye yow sunu borom, maa ngi lay ñaan sama mbir yëpp nang leen màggal fa mbindeef yi. Ba léegi yomal xiyaamee naa doon ku màgg ci biir mbindeef yi buñ taxawee sa taxawaay bis penc ba. Waaye fu ma mën a taxaw ci mbindeef yi rek nag ma fa màggal yow borom bi subhanahu wa taala. Loolu moom suñu borom defal na ko Sëñ Tuubaa, fu mu mën a nekk rek foofu la yëfee ne. Waaw, fu mu mën a nekk rek, moo xam Njaarim, moo xam Tuubaa, fu ñu ko mën a yóbbu rek foofu la mbir yi ne. Moo tax ma ne nanga wa kabiri Yàlla na nga màggalee sax ni sama mbir bii ci darja yonente boobu daaray ni àdduna ak àlaaxira indal basri fa mbindeef yi, fa mbindeef yi daal nang ci màggalee sama mbir. Li ñaan yëpp suñu borom subhanahu wa taala nangul na ko moom sëriñ bi. Wasalli yaa xafiisu summa sallima ala lasi asamtuhu fa sallima. Sëriñ bi delluwaat ne wasalli Yàlla na nga julli yaa xafiisu, yow Yàlla muy aji wattu ji, summa sallima topp nga sëlmal ala lasi ci yonente bi nga xam ne asamtuhu musal nga ko ba noppi nag fa sallima mu dal di mucc. Wa Ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp. Wan fas niyaa Yàlla nag ma wëttu min ku lima ci lépp loo xam ne yedduru ni dana ma lor, waxut ni yaa ta nga peegal ma sa bopp wër ma. Yow Yàlla mi tudd alxafiisu, maa ngi la ñaan nga julli julli gu ànd ko sëlmal ci yonente bi nga xam ne yaa ko musal, ba nga ko musalee mu musal mu mucc. Yàlla moo ne walaahu yaxsimuka mina naas, ñun Yàlla ñoo lay musal ci ayu nit ñëpp, moo tax mu mucc. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na xasamtuhu musal nga ko, ba mu ko defee fa sëlma mu dal di mucc. Kon yonent bi kenn mënatu ci moom dara. Yonent bu Yàlla mosa yónni bis ñëw na mu ragal ba ci yonent bi daan wut ay garde corps yoo xam ne ñoo ko daan garde këram guddi wala buy dox ñoo koy escorté. Waaye keroog ba laay ji wàccee rek ci la ko Yàlla tere na ko bu ko defeti. Moo tax maa ngi ñaan nga julli yow mi aji wotoo ji topp nga sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne yaa ko musal, bi nga ko musalee ba noppi mu mucc. Salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saabaam yëpp. Te man Sëñ Tuubaa lépp lu may lor nang ma wëttu ba dara du ma lor, waaye nang ma peeg sax ba lu ma bëggoon a lor si sax, peeg gi nga ma peeg, aar gi nga ma aar, jox ma kaaraange, moo tax lor googu du yegsi. Moo tax ma ne wax fas niyaa Yàlla nag ma wëttoo, Yàlla nag ma wëttu, wax fas niyaa Yàlla nag ma wëttu min kulima ci lépp loo xam ne yedduru nii dana ma lor, waxut niyaa te Yàlla nag ma peegal sa bopp. Mu ne wasal Yàlla nga julli yaa muqiite yow muy aji xont ji, su ma sallima topp nga sëlmal alal si ci kaw yonente bi nga xam ne at xamaa da nga lexelee bi ka ci darajaam albaraya mbindeef yi. Wa Ali salaatu gu ne ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam ya. Wa tay bi te Yàlla na nga teeyal xuutiye sama dund fii daare ni ci àdduna ak alaxira doona temps bi ci lu benn coona. Yow Yàlla mi tudd almuqiitu, yaay xont ku la neex jox ko xéewal, na nga julli ak i sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mboolem koo lexal ak ku mën a doon rek ci darajaam ci nga ko lexalee, allasi atxamahu min joxin wa amanu min xawfin. Mboolem ku Yàlla di jox ñam ba bis bu ne mu lekk ba suur, ah yonente bi màgg na. Lépp ci daraja yonente bi la, bu taxtoon yonente bi kenn du lekk kenn du naan. Kon lu waaye lekk wala nga naan ko rek loolu ci daraja yonente bi la. Mu ne salaat gi na ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saabaam yëpp. Te yow Yàlla sama dund na nga ko teeyal. Waaw, na nga teeyal sama dund, li may dundee na nga ko teeyal, waaye ni may dundee na nga ko teeyal. Xóot buñ ko waxee mooy dund nii rek am ay teraanga nii di dund, loolu mooy xóot. Bokkut ak dund gi nga xam muy wér-gu-yaram di dund, déedéet. Mooy àdduna ak àllaaxira li muy dundee lépp ci aljana ak àdduna lépp na doon loo xam ne lu tey lay ne. Moo tax men wa tey bi Yàlla na nga teyal xóotee sama dund fii daare ni ci ñaari kër yëpp, àdduna ak àllaaxira, doona temps bi ci lu benn coona. Wasal Yàlla na nga julli yaa xasiba yow Yàlla muy aji doy ji, su ma sëllimaa topp nga sëlmal ala la si ci kaw yonente bi nga xam ne kunta nekkal nga loxo ñeel ko faxtanamaa tamu màng lam bëgg mu am lam bëgg yëpp. Wa Ali salaatu bi na ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa kunta Yàlla na nga dollee nekkal liyaa ñeel ma bi jaahi ci darja yonente bi daaray ni àdduna ak àllaaxira. Mu ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay xasibu, yaay aji doy ji, nga xam ne ku la doyloo nga doy ko sëkk. Waaw, fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bii. Sëñ Tuubaa wax na ko ca xaaloolu yar kan, Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Gis nga, mu ne na nga julli tey sëlmal ci yonente bi nga xam ne yaa ko nekkal, ba nga ko nekkalee li mu bëggoon yëpp moom yonente bi mu daal di ko am. Waaye salaatu gën a ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Te Yàlla nag ma nekkal lu ma bëgg ci àdduna ak àllaaxira rek na ma ko nekkal, waaye lépp ci darja yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax ma ne kon Yàlla na nga nekkal liyaa ñeel ma bi jaay ci darja yonente bi daaree ne àdduna ak àllaaxira te laa takil niyaa. Yàlla bul ma bàyyi mukk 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 yow borom bi subhanahu wa taala, mukk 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 yow borom bi subhanahu wa taala, ilaa siwaaka may daw jëm ci ku dul yow. Ndax innaka naka yow alxasibu yaay aji doy ji, wa innaka naka yow alwakiilu yaay ku ñuy wakiilu ki, Wal xaribu, te yow yaa aji jege ji. Mu ne Yàlla, àdduna ak àllaaxira danga may nekkal ci daraja yonent bi salaay salaam, waaye bul ma bàyyi may jéng jëm ci ku dul yow. Xam nga ku jàppandu ci Yàlla mu doy la sëkk, kooku amutoo looy yuutu, amutoo looy gestu. Mu ne bul ma bàyyi nag may daw jëm ci ku dul yow, ndax yow doy nga ma sëkk, ndax yow yaay aji doy ji, yow yaay ku ñuy wakiilu ko, yow yaay ku jege ki. Ku la wakiilu rek wakiilu na ci ku dëgër, ndax wa alallaahi fal yatawakkalil mu'minuuna. Suñu borom digal na yonente bi ne ko waxal jullit ñëpp ñuy wakiilu ci Yàlla buñ jàqee. Kon jullit ba demee ba amatul pexe, lan moo ci des? Mooy wakiilu ci Yàlla. Waaye Yàlla mooy ki jege ki, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Ñun Yàlla ñeene, ñun Yàlla ñoo gën a jege sax seen buumu xol yi. Doomu aadama nu mu jegee xolam, Yàlla nee na maa ko gën a jege. Moo tax mu ne laa takilni yaa, bul ma bàyyi mukk, ilaa siwaaka, ma daw jëm ci ku dul yow. Innaka, naka yow, alxasibu, yaay aji doy ji. Comme yaay aji doy ji nag, bul ma bàyyi mukk may daw jëm ci ku dul yow. Wa innaka, naka yow, alwakiilu, yaay ku ñuy wakiilu ko, wal xaribu, yaay aji jege ja. Wasali, Yàlla na nga julli, yaa jëlil, yow Yàlla muy aji màgg ji, su ma salima, topp nga sëlmal, ala ajli kulli xalqin, ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki gën a màgg ci bépp mbindeef boo xam ne xat sama kooku yëkkatiku na. Bépp mbindeef bu yëkkatiku, moo xam ci wàllu daraja la ak lépp lu manti doon rek, yonente bi salaay salaam moo la gën a kawe, moo la féete kaw, moo la gën a màgg. Mu ne yow miy jëlil di aji màgg, jullil tey sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki gën a màgg ci bépp mbindeef boo xam ne yëkkatiku na. Wa Ali, salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa jëllili, Yàlla na nga màggalee, Yàlla na nga màggal am réy sama mbir fi daaray ni àdduna ak àllaaxira, hendal kumali, fa mboolem way mat ña, waaye lépp bi jaayi ci darja yonente bi. Waaye waqut ni ya, Yàlla nag ma womat lakka jëmee ma ci yow, maa hoo ànd ak yonente bi. Wajut, Yàlla na nga tabe lii ñeen ma fii daaray ni àdduna ak àllaaxira bi taw sian, ci ak yaatu, muy xéwal yu yaatu yaatu. Mu ne Yàlla, gannaaw boo jullee ci waa kër yonente bi ak saabaam yi, fa way mat ña, ña nga xam ne dañoo mat, yonente ya, malaayika ya, na nga fa màggalee sooy mbir. Nga xam ne fu ne malaayika yi dañoo def ab gaaram place di waxtaani Sëñ Tuubaa. Waaw, sa kartani henda jëmi ha jundika. Nee na sant na moom Yàlla fa mboolem ay malaayika, nga xam ne fu ne Yàlla mooy dajale malaayika yi di wax, di waxtaane mbaaxu Sëñ Tuubaa, loolu kenn mësu ko gis. Mu ne na nga màggalee samay mbir àdduna ak alaxira fan? Mu ne fu way mat ña. Waxut fii de, waxut ñu matut nag, ñu matut moom sama classe gi waxut leen, way mat ña la wax. Waaye lépp ci daraja yonent bi salaa salaam. Mu ne Yàlla nag ma womat, xëcc ma jëmee ma ci yow, waaye nag ma ànd ko yonent bi salaa salaam, waaye nag ma tabe xéewal yu yaatu ci àdduna ak àllaaxira. Moo tax mu ne waxut nii nag ma womat lakka jëmee ma ci yow, maa hu ànd ko yonent bi. Wajut, te Yàlla na nga tabe lee ñeel ma fii daare ni ci àdduna ak àllaaxira bi taw ci ay xéewal yoo xam ne yu yaatu la. Wasal, Yàlla nga julli, yaa karim, yow Yàlla muy aji tedd ji, sarmada, ci luy sax ba faw, ala akarami, ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki gën a kawe jumlatil kiraami, ci mboolem way tedd ñi, alfudala i moo doon cosaan li, waaye dañoo dagg xam sa gi ña da way gën. Wa Ali, salaatu ak ne ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa karimi, Yàlla na nga dollee teralee bi ci darja yonente boobu janaabiye samay wàll. Wa asimi, te Yàlla na nga dollee màggalee sax ni sama mbir ba tey bi ci darja yonente boobu tanaa soxla. Mi ne yow Yàlla mi tudd karim tey aji tedd, balay nit dala ñaan sax nga jox, maa ngi lay ñaan nga julli ba faw ci ko yonente bi nga xam ne mboolem way tedd ñëpp moo ci gën a tedd. Mboolem yonente yi nga xam ne ñooy alfudala, ñaa nga xam ne Yàlla moo seet seen mbaax, mooy ñi gën ñëpp, yonente baa leen féete kaw. Waaye salaatu gën a ñëw ba ci waa këram ak saabaam yëpp. Waaye sama wàll yëpp na nga ko doolee teralee ci darja yonente, waaye sama mbir yëpp na nga ko doolee màggale ci darja yonente sallallahu alayhi wasallam. Mu ne wasal, Yàlla nga julli, yaa raqib, yow Yàlla muy aji fuglu ji, su ma salima, topp nga sëlmal, ala la ci kaw yonente bi nga xam ne fànn ya aji jeex la tàkk fii ka ci yow, waaye fa samaata mu yëkkati ko. Mu ne yow suñu borom, yow muy aji fuglu ji, Yàlla mooy fuglu ab jaamam. Mu ne maa ngi lay ñaan nga julli ak i sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne dafa jeex tàkk ci yow, waaye ba noppi yëkkati ko. Fa nga ko yëkkati foofu kenn mënu faa yegg, kawe la goo xam ne kawe istixlaal la. Wa aali, salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp, wa sax bi ak saabaam yëpp. Waxab, te Yàlla na nga may yow Yàlla liyaa ñeel ma bii ci darja yonente bopp al muraqabata, may fukluwante ak yow tuula dahriya, diirug sama jamono. Mu yow suñu borom, gannaaw ba salaat gu ñëwee ba ci waa kër yonente ak saabaam yëpp, nang ma may may fugluwante ak yow ngir lan? Di def muraqabatul kubra, di def muraqabatu suxra. Maanaam daal bu mu la mooy mukk, bu mu la mooy mukk, naa topp li nga digle rek. Ngir lan? Topp gi may topp li nga digle, damay fugluwante ak yow, ndax yow Yàlla dangaa tere ak mooy, kon nag damay fugluwante ak yow ne du ma la mooy mukk. Moo tax nit ki dafa war a jaamu suñu borom donte gisul Yàlla, na xam ne Yàlla mi ngi koy gis. Xam gi mu xam ne Yàlla nga koy gis nag te moom gisul Yàlla, loolu dana tax mu góorgóorlu di fuglu digganteem ak borom subhaanahu wa taala, ba mooy Yàlla yu bari su ko bëggoon a def day xalaat ne Yàlla nga koy gis donte gisul Yàlla. Moo tax gis nga bi mu ne wasali yaa raqibu, lan la ko ñaan? Wahab li yaa bihil muraqabata toola dahriya, nag ma may ci darja yonente bi may fugluwante ak yow diiru sama jamono. Mu ne wakun, Yàlla nga nekk xafiisa ni di ku may wëttu Wakun Yàlla na nga nekk mujjiiri di ku may xettali min ku lima ci lépp loo xam ne yëf yi dana dikk mina suróor bàyyi ko ci ay yu yiis yu bon bon yi. Mu ne Yàlla nag may watul sa bopp, nag may xettali, nag may musal ci lépp loo xam ne aw xay la wuy dikk ci man, nag ma ci musal. Moo tax ma ne wakun na nga nekk mujjiiri di ku may musal min ku lima ci lépp loo xam ne yëf yi dana dikk mina suróor ci ay xay. Nag may wutul sa bopp, boo ma wëttee wépp xay wuy dikk rek nag mu ci musal, bu mu yegg si man, bu mu dal sama kaw. Mu ni salli na nga julli yow Yàlla salaatan julli bi salaamin gu ànd koog sëlmal yaa mujib yow Yàlla muy aji nangu ñaan ji ala ajali ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki gën a màgg kulli man képp koo xam ne tujib da nga wuyul ak ñaanam loxoo ñeel ko. Yàlla maa ngi ñaan nga julli julli gu ànd koog sëlmal yow muy aji nangu ñaan ji ci kaw yonente bi nga xam ne képp kuy ñaan nga koy wuyul ak ñaan ka ca gën a màgg kooku mooy yonente bi salaa salaam. Gis nga ala ajali kulli man lahu tujib wa Ali salaat gën a ñëw ba ci waa këram ñi wasan bi ak saabaam yëpp. Wastajibi Yàlla na nga nangoo bi ci darja yonente boobu du'a iya sama ñaan gi wasuxta Yàlla nag ma màngal maraqi bi samay xememteef lépp ci darja yonente bi salaa salaam. Mu ne salaat gën a ñëw ba ci waa këram ñëpp ak saabaam yëpp. Gis nga ba mu indee turu mujib day ñaan Yàlla mu nangul ko ñaanam yi muy ñaan ci xasida gi yëpp, lu ko dalee ca njëlbeen ga ba ca fa xasida gi yam lépp suñu borom xarfan bi xarfin lépp suñu borom nangul ko ko. Moo tax ne Yàlla na nga nangoo ci darja yonent bi sama ñaan gi te Yàlla nag ma màngal sama xememteef lu may bëgg di ko xemem yépp na ma ko màngal jox ma ko yow borom bi subhanahu wa taala. Wasali Yàlla nga julli yaa waasixo yow Yàlla muy aji yaatu ji su ma sallimi topp nga sëlmal ala ajali ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki gën a màgg kulli si tanox mi képp kuy boroomu xéewal. Wa Ali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram ñëpp wa sax bi ak saabaam yëpp. Wa wasixe Yàlla na nga yaatal wa wasixe Yàlla na nga yaatalee bii ci darja yonente bopp barakati sama barke. Wan fexe Yàlla na nga jëriñee bii ci sama jëmm ji alxalqa mbindéef yi. Mu ne Yàlla yow Yàlla mi tudd alwaasi'u ndax inna Allaha waasi'un alimun, Yàlla mooy ku yaatu waaye mooy yaatal ku ko neex. Mu ne ko Yàlla jullil tey sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne képp kuy boroomu xéewal yonente baa la féete kaw moo la gën a màgg. Mu ne salaat gi ne ñëw ba ci waa këram ñëw ak saabaam yépp. Yàlla na nga yaatalee ci darja yonente boobu sama barke, na am barke bu yaatu ba daj kapp nga xam ne samay mbir sax ku ko laal barke. Nga xam ne fu ne xaside yi rek barke lañ, ku ko laal barke, njabootam gi barke lañ, jumaa ji barke la, ku ko laal barke. Mu ne woowa si Yàlla na nga yaatalee barakati sama barke bii ci darja yonente bopp, waaye wan fexe Yàlla na nga jëriñee bii ci sama jëmm ji alxalxa mbindeef yi. Mu ne wasale Yàlla na nga julli yaa xakim yow Yàlla muy aji xereñ ji su ma salima topp nga sëlmal ala ajali ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki gën a màgg man képp koo xam ne xadaa jubal nga ko bil hikmi ci ay xam-xamu hikam. Mu ne yow suñu borom maa ngi la ñaan nga julli yow mi nga xam ne yaay xakim, mbir mu ne fa mu nekk rek nga ko nekk, yaay ki xereñ, lu mel ni alquran ay ju ne fa mu tëdd la tëdd, loolu mooy xakim, mooy mbir mu ne place am rek la ko Yàlla teg. Gis nga ni mu bindee nit ki, cëram yi ni mu rafetee, bët fa mu war a nekk la nekk, bopp na ko noonu, gis nga lépp rafet. Loolu mooy xakim, mooy koo xam ne mooy aji xereñ ji. Mu ne maa ngi la ñaan gu julli ak i sëlmal ci kaw yonente bi nga xam ne mooy ki gën a màgg ci képp koo xam ne jubal nga ko def ci xolam ay xam-xam xikam. Te yonente bi kere ba mu juddoo rek Sëñ Tuubaa ne sattaha xiina wulida xayru nabiyin xat bada salaaha alayhi man hada fuaaduhu bil hikami. Gis nga Yàlla na Yàlla julli ci moom, Yàlla mi nga xam ne moo dugal ca xolam ba ay xam-xamu xikam. Kon yonente bi képp ku am ay xam-xamu xikam te suñu borom ne ne yootul hikmata man yasaa wa man yootul hikmata faqad utiya xayran kasiran. Ñun Yàlla képp kun jox hikma jox nañ la yiwu bëri, te Yàlla nee na wa maa utiitu minal ilmi illaa qaliilan. Xam-xam yow yonent bi joxe suñu la ci lu tuuti, donte lu tuuti loolu nag nit ñëpp xaj nañ ci, waaye dana ko hikma rek mooy lu sakkan, mooy lu sakkan. Yàlla na nu Yàlla may xam-xamu hikam. Mu ne Yàlla nga julli yow mi aji xereñ ji topp nga sëlmal ala ajli man ci kaw yonent bi nga xam ne mooy ki gën a màgg képp koo xam ne xadaa jubal nga ko bil hikmi ci ay xam-xamu hikam. Képp koo jox ay xam-xamu hikam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën, moo la gën yow moo bu Yàlla jox la ko, moo la gën a màgg, moo la gën ci lépp. Ndax bi mu juddoo rek Sëñ Tuubaa nee na salaahu alayhi man hada fuaduhu bil hikami. Kon moom bi mu juddoo rek la suñu borom jël ay xam-xamu hikam daal di ko sol ci.